Wallahi day avancé mukk, day avancé rek, mais dellu ginnaaw.
Sallallahu alayhi wa sallam, di sant suñu waajur, ñoo ngi sant ñëpp, képp kuy Gànjool Gànjool dañ leen sant, suñu rawatina waa Njabeen, rawatina waa Waalo, ñëpp ñu ngi leen di sant ak booy yëpp, ñoom jàpp nañ si affaire bi ak ni ñu si war a jàppee. Affaire lii moom tànk kanam rek la amoon, amul tànk ginnaaw. Ku si def sa juróom, bu déwénee incha Allah rabbi di nga am 15. Loo si gën di def rek di gën di yokk. May wax sama gars yi ñu si gën di jàpp, waa nekk ñi nekk si kaw ay sérieux, ñu si gën di jàpp. Ñu dañoo war a jàpp si affaire mu neex, mu neex a neex. Bëgg nañu ba ren gi déwén, bu déwénee ñu woowaa TFM ñëpp, seen yëpp daje fi ci barke Seydina Mohamed. Wasalaam.
Maa sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sama ñaari waajur, di ñaanal kii fi nekkoon di Alaaji Asan Sall, di sama borom kër, te Yàlla jële ko fi tey. Waaye nag bu mu ko fi jëlee, rakkam moo ko wuutu di Alaaji Abba Sall, mu ngi fii. Moom ci boppam ne woon na bu fi jógee dara du fi yàqu, dara du fi yàqu, te dara yàquwu fi it nag, lépp baax na. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal Yàlla na suuf woyof ci kawam, Yàlla na yeewoo àjjana, ñi fi desit Yàlla na leen Yàlla mottalil seen dund ba ñu yegg fa ñu war yegg. Loolu laa amoon lu ma cee wax. Wasalaam.
Waaw, sa mbokki jigéen ñi nag, yan kàddu nga leen dégg ci guddi gi tey?
Sama mbokki jigéen ñi, nañu daan taxawee rek, nañu ko taxawee rek, teel ñëw, garder seen tànt, def li leen ci war. Moom dong nga laa ci wax, waxuma ci leneen. Waaw kay.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala barakaatuhu, mbokki Gànjool. Tey nag ñoo ngi nekk fii ci ëttu Waalo di jàng yoo xam ne fa tubaar foog at mu nekk la ñu koy jëmmal. Jàng yi nag yaakaar naa ne tey corona bi fi jaaroon moo taxoon at yi yëpp defuñu ko, waaye tey nag Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam moom la waa Waalo tey di jëmmal comme nañu ko daan defee. Tey nag ñoo ngi fii nag ci takkusaan si ci cérémonie bi. Tey nag nit ñëpp ñëw nañu fa tubaar fakallaahu. Léegi nag waa Waalo génn nañu, ñoo ngi nekk ndeysaan ci biir ci turbine bi, fas yéene recevoir nag li nga xamante ne tey mooy seen gan yi. Léegi nag mbokk yi nga xam ne yéen may déglu ak dama seetaan, xanaa damay ànd ak yéen dugg ci biir base bi, xool ba xam fa tubaar fakallaahu waa Waalo nan la ñuy recevoir.
Tabarikàlla, di ko doxal si na mu gën rafete. Bi Yàlla dogalee li Gànjool, rawatina gox Waalo bi, ñépp boo ko toog ni nañu defaraat bureau bi, ñu organiser waat jàng yi, ndax 2 at yi passé jànguñu ndax mbas mi fi jaaroon. Bi ñu waxtaanee nag, ñu yëkkati lépp jox ko góor gi Abbas Sall mi toog. Yàlla dogal nag moom mi si qualité jukkoom moo ko jox cër bii mu am tey, ndax nangu woon na sonn si daayira bi démb ak bërki démb. Lépp lu mos du yónnee mu jóge si daayira bi jëm si kër sëñ Moustapha Seydi Jamil, si loxoom lay jaar. Daan na demit su turu daayira bi, représenté daayira bi, di lamb poosam di def ci turu daayira bi, ci daayira bi sax duñu ko yëg. Looloo waral tax nag bi ñu xoolee xam ne lii kat mérito na ko, ñu yëkkati cër bi jox ko ko, mu nangu ko ak fukki loxoom. Kon moom leen di présenté yéen délégation bi jot a teew si ba ci kanam, ba yeneen délégation yi ñëw, ñu doog a waxtaan ak ñoom si Gànjool. Li gën a wóor nag mooy góor gi Abba, sa ay bokk, sa ay njaboot ñoo fi daje tey, ndax ñii toog tey di délégation bi ñëw, Alaaji Baraka jiite ko, mii toog mooy papay As nag.
Doon doomu dëkk bi comme ñëpp. Li fi ñëpp bëggoon it, bëggoon na ko tàllal loxoom, waaye Yàllaay joxe. Mu ànd ak délégation bii nag di Idda Diop mi toog, di xaritam, di léppam rek. Xëy na jëmmam ñu bare duñu ko miin, mais Dudu Kumba Mbadaan mooy waajuram wu góor. Alaaji Baara mi duñ leen ko présenté, ndax Gànjool jukkoom wane na ko ba Gànjool xam nañ ko. Ak Weeja mi toog, tabaarikàlla macha Allah, di doon xale bu baax. Yàlla def jàmm it mu dëkk ci dëkk bi, di doomu Njabeen ne ñëpp, bokk ci délégation bi ak Alaaji Bay Géey mii, ku mu gën teewu la ndax boo ko xoolee wax diggante Yàlla bari na cër bu mu am ci dëkk bi, jukkoom ak kamay. Délégation bi ñoo ñëwoon présenté wu, fekk fi nag seen doom, du seen rakk ci ñenn ñi, du Sulay Fall mais toog. Te Sulay bu ñu ko tuddee, yaakaar naa ni représenté na daayira bi ak Cheikh sunu jarbaat bee toog, Cheikh Seck. Ñu ñëw àndandoo nag fekk fi notable yi, ku demee nag ñoom Alaaji Ñang ñoo ngi toog. Ñooñu rek leen si situé. Li si des dañu koy tënk si gàttal, ndax ñoom ñi toog amuñu jot, dañu war a dem benn dëj léegi incha Allah. Looloo tax ñoom ñu ñëw présenté wu pour dikk taxaw wane seen mbégte, wane seen kontante. Moo war a tax ñu ñëw fas yéene séddoo ak yéen bis bi. Ne du fekkonte ne dëj bii nga xamante ne sa la ñu war dem nii, ñoom dañuy toog àdd ak yéen ba bët set, waaye dañuy dem dëj ba bu leen Yàlla mayee temps su ñaanal leen. Ñoom itam bu ñu amee luñ si wax ñu wax ko si, bu ñu ko si amul it ngeen ñaanal leen, ñu daal di delluwaat si tii. Loolu laa doon ubbi si kàddu yi.
Daayira bi nag ñun li ñu gëm mooy dañ ci bokk, dañu bokk ci daayira bi, bokk bu wér. Xëy na mën naa jox lu bare, waaye comme ñoom dañuy dem, da nga koy gàttal. Ki nga xam ni moo di ndaw lu nekk ci seen biir muy As mi ngay wax ni As li muy wut ñàkk gu ko de, li muy wut ñàkk gu ko, ndax am naa xam nga fu imaam toll di mënum tuuti. Li may wax mën na ma ci seere tuuti, ndax fii mun fii nga toog day ci weer wi nu génn day ci ndogu yi ñu fi doon def day sa waajur def na fi loo am solo yoo xam ne yi kenn mën su mënee su la ko wax. Te yaakaar naa nu ña ko doon ndogo def nañ fa ñaan yoo xam ni ca weer wi Yàlla mën na ko nangu. Kon As ñàkkagul dara. Man nag amu ci lu may xanaa damay xaar rek ñoom ñu num tuuti. Alaaji Góora, wax nga lu rafet, waxal nga ñëpp nag, waxal nga ñëpp, ndax Aba Sall kilifa la goo xam ne gi wax dëgg Yàlla, Yàlla def na jël kàddu di wax lu mu tële la. Te nit nag bu am na foo xam ne fa tolloo war na am ndax ay ndawam yoo ko xam ni taxawlu ko ci taxawaay ci kàddu ak leneen, loolu ñu taxawee. Kon nag ñoo ngi leen di jox kàddu ngeen baal ñu wax.
Ak yéen fa tubaarkàlla macha Allah, ndax comme dañu nekk si yoon mu waxtaan ak yéen rek ñu doog leen ñaanal. Dafa am teraanga boo xam ne suma yaay Mariane Seck